Waaw, biddiw mbir la daal mu yéeme. Mbir la mu naqaree leeral ci ab émission. Waaye buñ ko dee tënk rek, nit ku nekk Yàlla am na biddiw bu mu ko féetaleel.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk ci doomu aadama yi.
Nit ñi toll kon biddiw toll nañ noonu.
Waaw.
Ah, biddiw bari nañ.
Biddiw noo sakkan. Mu doon nag loo xamante bi moom la ñuy wax ay, maanaam moom la ñu tuddee kawkab. Kawkab boo ko déggee rek biddiw lay joxoñ. Wax naa la sànq na la manazil yi mooy wàccuwaayu biddiw yi, mooy daluwaay yi, comme mooy néeg yi. Wax naa la buróoj mooy dëkkuwaay bi. Xam nga doomu aadama, comme suñu amar tey, boo bëgg na tegtal nit fa nga dëkk, loo njëkk a tudd? Turu dëkk ba.
Turu dëkk ba.
Comme exemple tey jii boo ne moon Boo moon man, boo ma laajee man fan laa dëkk, ma ne la ci misaal maa ngi dëkk Touba.
Foo dëkk?
Yaakaar naa doo yem foofu rek de.
Déedéet. Ci ban koñ?
Waaw, fan ci Touba?
Fan ci Touba?
Ñu ne la koñ sàngam. Boo ñëwee ba ci koñ ba am nga fooy joxoñaat. Kër gan, ñu ne kër gii. Boo ñëwee ba ci kër gi tamit am na leen looy laajaat, muy néeg ban.
Fuy sa néeg, waaw.
Ok, gis nga ko. Yooyu nag sew sew la yoo xamante bi ñoom ñii dañ caa toog.
Ñoom biddiw yi.
Waaw, dañ caa toog.
Am nañ loolu.
Am nañ loolu, waaw. Mooy waral doomu aadama ngay dégg koo xamante bi ñu naan ah moom de biddiwam daa feqagut, ndax biddiw yi dafa am yu doxu yéex yoo xam ne tey dinañ dox fanweeri at soog a àgg fan jëm.
Moom ñoom biddiw yi.
Waaw. Te biddiw yooyu tamit li muy bari bari, kenn ku ci nekk am nga ci bis bu la suñu boroom di la ubbil sa programme, attaa nga xam wala nga ñàkk koo xam, kenn ku ci nekk.
Ci nit ñi.
Ci nit ñi. Waaw, at bu nekk suñu boroom dina la tombaleeg sa biddiw, yëf yi neex lool.
Nga naan tey.
Ñii buñ ko xamee dañ ciy xiit, dañ ciy gën a jaamu Yàlla. Ñii di ci ut yeneen, waaye du ñëpp ko xam nag. Te kenn ku ci nekk am nga ci waxtu, moo xam 14 jours la yem, moo xam 15 jours la yem, waaye kenn ku ci nekk am nga ci waxtu woo xamante bi maanaam dañ laa ubbi porte bi.
Yëf yi naan satatat. Yëf yi sotteeku rek.
Waaw, yëf yi neex. Waaw.
Kon xanaa moo tax ñu naan, may dégg, maa ngi koy dégg sax ci borom xam-xam yu bari yoo xam ne dañuy waxtaan ci télévision yi ak ci rajo yi. Nit ñi dañuy woote, kenn ku nekk di laaj nangam, ñu ne yow sa biddiw nangam la, yow sa biddiw nangam la. Naka la ñuy xamee ni doomu aadama biddiwam nangam la?
Waaw, loolu faaw nga calcul ko, ndax nit dafa am tabian, te nit ki pour nga mën a xam biddiwam nangam la, da nga koy diviser ci ba 12. Loolu dafa laaj xam-xam, du wax nii rek bàyyi.
Déet, gaa yi nag dañuy woote rek ñu wax la de.
Waaw, daa xam nga du ma mën a sori ci lu ma leerut, waaye day am yoo xamante bi, xam nga day am loo xam ne du ndonn, kenn du ko doon, da nga koy jàng. Xam-xam dafa, waaw, xam-xam dafa laaj njàng. Dafa laaj njàng. Biddiw dafa bari ay ruq-ruqaat. Te nit ku mën doon boo bëggee xam moom mooy kan, faaw nga jël ci moom temps. Yombewut yombuwaay boo xamante bi rek boo ne ma salaamaaleykum mën a nangam, déedéet, yombewut noonu. Ndax da ngay diviser moyen.
Di calculer.
Waaw, di diviser di moyen, di diviser di moyen ba jàpp ko. Boo ci paree tamit da ngay demaat ci par 7, parce que 12 12 moo fa nekk, 7, 30 ak 4. Yëpp ay diviser la. Bii moo lay yóbbu ci bisu juddu bi, bii moo lay yóbbu ci biddiw bi, bii moo lay yóbbu ci tabia bi. Yooyu lu ci nekk nag dafa am bouton booy bës mu wax la ko.
Mu indil la résultat.
Waaw. Biddiw boobu moo la topp ba nit ki man ngaa dem ba xam bis bi mu ganee àdduna. Te wallaahi la azim noonu lay demee.
Du la ko wax.
Te du la ko wax, déedéet. Bu la ko waxee te amatul njariñ. Dama dem dem ba xam heure bi mu ganee àdduna, waaye noonu ngay dem ba xam tamit du génn ci année sangam yi te faatuwut.
Loolu mas na koo xam.
Waaw, mënees na ko xam, waaye nag kañ ngay dee moom.
Waaw, kenn rek ko xam.
Waaye nit ki dana am loo xaw a xam ci moom, ndax sunu boroom daa may pexe doomu aadama. Waaw, bu dee ci cadre wërsëg, nit du mooy utal kenn, nit du utal wërsëg kenn, waaye Yàllaay jox nit wërsëg. Waaye nag ci misaal, entretien Yàlla daf ko may doomu aadama. Ci misaal, Yàlla bu la joxee wërsëg woo xamante bi làmp buy tàkk la, mu wóor ne làmp buy tàkk bi boo génnee moom ci ngelaw li mu fay. Yàlla may na la pexe yoo mën a def ba ngelaw li du fay sa làmp bi.
Waaw.
Am na wala amut?
Wutal ko ay xeeti protège yoo xam ne moom bu génnee.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Nga xam ne da ngay dem ci ngelaw li ak a dugg sa néeg ak a génn te dara ngelaw li dara la ci mun.
Waaw, doomu aadama bu duggee ci biir géej dana lab, waaye am na pexem fexe ba yóbbaale oxygène boo xam ne bu duggee.
Kon kay sukkuran jeex na. Kon day am yoo xam ne suñuy jumtuwaay la, Yàllaa ñu ko bàyyee suñuy yoxo, xamal ko doomu aadama. Am loo xam ne ci loxol Yàlla la nekk. Yooyu nag ay plus ak i moyen da koy xamal doomu aadama, waaye plus ak moyen yooyu il faut nga xam lan nga war a plus ak lan nga war a moyen. Boo gisee mag ñi bu njëkkan xam-xam jàngaleen ne roox, jël garab gu maanaam ruux garab jaxase ko ak ruux doomu aadama muy continuer dund. Loolu fi ne boo ko waxee ñu bari dañ lay weddi. Te xam-xam waaw garab waaw Maanaam jël ruux garab gi di ko dundee.
Ruuxu garab ak ruuxu doomu aadama mën nañoo jaxasoo. Yow sa ruux bopp gi nag.
Waaw, xam naa ko digg wax ji.
Dañ ci dikkaat de, dañ ci dikkaat de.
Xam naa nañ jàll, nañ bàyyi foofu mu jàll.
Ruuxu garab ak
Waaw, garab laa wax, garab. Xam nga garab day am ak ruux.
Waaw, ak ruuxu doomu
Bu njëkkoon mag ñi bu daan dem 14 18 daa nga gis koo xam day jël boppam dénk ko garab te wóor na ko day dem ba ñëwaat.
Loolu xam-xam la.
Waaw, xam-xam la kay, xam-xam la. Waaw, lii may bañ a tudd, buñ bëggee def ak caay-caay, boo leen dóoroon tey duñu yëg dóor yi, waaye boo dóoree garab gi ñu yëg ko. Loolu xam-xam.
Dañoo sippi seen jëmm ci garab gi.
Waaw, lii ok, yi jël lañ war a yëg ba nu war a am, ñu jaxase ko ci garab gi, bàyyi ko foofu nag, jëmm ji nekk lu présent. Yow nag nga jàpp ne yëf yaa ngi ci jëmm ji, te yooyu yëpp nag pexe la. Kon gis nga doomu aadama Yàlla ni mu ko mayee ay pexe. Pexe yooyu nag moo ko topp ba lii muy at. Mag ñi dañ ci daan génn seeni programme, xam at mi ni mu duggee, ñu jóg ci ñaan Yàlla sop mu maanaam mu dimbali leen ci dugginu at mi. Ndax tat aw naaj kat bu tàngee am na mën ngaa am ay pexe ba tàngooru jant bi du la lakk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te mënoo dara ci jant bi nag, waaye jant yi moom ak lor ak maanaam lor gam lay lor, yow mën ngaa ut protection.
Tàngoor wa. Waaw, ut sa parasol wala yu mel noonu.
Waaw, yow yaa xam rek.
Yaa xam la ngay jënd.
Waaw.
Yaa ko xam.
Waaw, te loolu kenn ku nekk lii may wax Waa jeex na.
mooy fegu ci naaj bi.
Gis nga ko.
Ndax kenn ku nekk daa war a fexe ba xam biddiwam?
Waaw, ci ku koo xamante yitteel na ko rek.
Boo ko xamul garaawul.
De ah de mënta garaaw, waaye xam nga ci misaal, ci mbayum noor dafa am, mbayum nawet am. Mbayum nawet da ngay ji bàyyi Yàlla arrosé la.
Waaw.
Pourtant Yàlla waxul la ne boo jiyee noor boo ko arrosé wu du sax de, waxu la loolu de. Mais am na fi du ne xam-xam dem na ba am na ñoo xam ne diggante mbayum noor ak mbayum nawet yépp la ñuy boole. Ndax lee yaay jëfal sa dooley bopp, yaay utiliser sa xelum bopp ba gàncax gi sax. Lee da ngay bàyyi Yàlla, Yàlla defal la ko. Lii nag yaa koy utiliser. Ndax ndox mi ngay bàyyi Yàlla arrosé ko, yow pexe Boo ko amee, li lay Yàlla defal ci tool ba, mën nga ko def ci sa tool.
Mën nga ko defal sa tool.